Leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Soxna Fatou Kiné Diouf, ñu gën koo xamee ci turu Jaaga, di waajuru jigéen ci Wally Seck, moom la ñu wax ne nag dafa faatu léegi léegi. Mu nekk triste nouvelle. Noo ngi koy jaal nag, tey ñaan Yàlla mu dolli ko jéggal ak yërmande te xaare ko àjjanay firdawsi. Di ko jaal bu baax a baax ki di Wally Ballago Seck, te di ko ñaanal nag Yàlla sunu Borom may ko xolub muñ, ndax sunu Borom moom bu soxlaa ñëpp ñàkk, te ni mu ko bëggee la koy defee, xoolut yow ni nga ko bëggee. Moo ñu bind te moom mooy faat, heure bu ko soxlaa rek da koy def. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Soxna Fatou Kiné Diouf, Yàlla na ko Yàlla sunu Borom yërëm te jéggal ko, xaare ko àjjanay firdawsi.